Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci tafsirul Quran bi ñuy ànd ak yéen bés bu nekk ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sow. Ñu ngi toll ci suuratu Baqara aaya 29, di indi histoire bi amoon, xew-xew bi amoon bi Yàlla woowee malaaka yi, xamal leen ne dafa am koo xam ne moom laa bëgg bind pour mu taxaw ma rep ci àddina, représenté ma ci suuf. Fekk na lu jiitu loolu ay 70,000 junni at yu tegal ay 777, Yàlla di bind ay xeet ñu di ko moy, di baf bàkkaar, mu alag leen, indiwaat ñeneen, alagaat leen, indiwaat ñeneen, yóbbu leen suuf si, ñooñu yàq, mu jëlaat ñooñu yóbbu leen. Léegi nag mu bëgg bind maam Aadama, mu daldi woo malaaka yi ne leen kaay leen, ma xamal leen dafa am koo xam ne moom laa bëgg a bind pour mu représenter ma ci suuf, muy Aadama. Bi malaaka yi waxee loolu, ñu commencé ñoom malaaka yi di interpréter, di wax seen xalaat naan Yàlla, ndax dangay jël mbooloo moo xam ne encore une fois nga koy defaat di ko teg ci suuf, ñu di la moy, di yàq suuf si ci mooy Yàlla, te Yàlla ak ni nga mel, ñun ñi nga xam ne duñ la mooy benn yoon, ñu ngi lay sàbbaal di sellal fu ñu toll, di dëggal sa nguur gi. Lépp loo xam ne rek du loo xam ne yelloo na ci Yàlla mu doon ko, loolu ñu dindi ko ba mu set. Kon Yàlla ñun nga fa war a yóbbu, waaye waroo faa yóbbu koo xam ne dafa yàq suuf si. Suñ boroom ne leen xam naa lu ngeen xamul, te itam laajuma leen xalaat, ko dama leen a woo nekkul pour consultation, mais dama leen a woo pour yëgal leen. Histoire boobu la ñuy dugg ak xew-xew boobu, incha allahu rabbi. Ñu dem. Baada auzu billahi min alshaytani rajim. Sunu boroom mu ne wa is, fàttalikul yow Muhammad yaag sa gaay, is bi nga xamee ni xaala wax na rabbuka sa boroom, muy wax ak ñan? Lil malaikati, malaaka yi. Lum leen wax? Mu ne leen inni man de jaa'ilun damay samp fil xalifatan, représentant fil ardi ci suuf. Inni man jaa'ilun damay samp xalifatan ku ma wuutu fil ardi ci suuf. Qaalu, malaaka yi ne Yàlla moo ndax atajalu fiiha, ay Yàlla dangay defaat ci suuf si, atajalu moo ndax dangay defaat fiiha ci suuf encore man ñoo xam ne yufsidu fiiha dañuy yàq suuf si ci mooy Yàlla, wa yashfiku di tuur addimaa ay deret, di reyante seen biir, ñooñu nga nar a tegaat foofu. Wa nahnu, te Yàlla xool ñu, ñun nu sabbixu ñu ngi sàbbaal bi hamdika ci sant la ndax yeyoo nga ko, wa nuqaddisu ñu ngi lay sellal ci loo xam ne yelloo wuloo ko yow laka yow Yàlla. Xaala sunu borom ne inni man mii di wax ak yéen aalamu xam naa maa laa taalamuuna lu ngeen xamul. Waaye dem leen bés jot dina ki nga xam ne moom laa wax ne moom laay teg ci suuf, dinaa ko teg leen ma xool yéen ñi daal ku ci raw. Bi loolu amee sunu borom bi daa di xamal Aadama ay matériel, xamal bu dee ndab la mu ne lii bool la, lii kuddu la, lii lal la, lii matériel àddina yépp, waaw, xamal ko lépp. Léegi nag bi mu ko xamalee loolu moom sunu boroom, mu daa di woo malaaka yi ne leen ñëw leen, mu daa di jël matériel yooyu yépp daa di koy teg noonu ci seen kanam, daa di koy exposé foofa. Aadamaa ngi taxaw, malaaka yaa ngi taxaw. Malaaka yi def nañu groupe bu rëy, woo seeni intellectuel yi, woo ñi gën a féete kaw, ñi gën a supérieur. Sunu boroom subhanahu wa taala moom tamit mu ngi janoo ak ñoom. Aadamaa ngi taxaw, exposé nañu matériel yi. Waaye fekkoon na wa allama xamal na laahu Yàlla, wa allama xamal na aadamu aadama al asmaa tur ya kullaha yépp, matériel yépp la Yàlla xamal aadama, soog koo examiner loo ci kanamu malaaka yi. Summa gannaaw gi mu xamee loolu, aradahum mu daal di exposé Bagage yooyu alal malaikati, ci malaaka yi. Fa qaala, Yàlla pose question ne matériel yii ma teg, anbi'uni, xamal leen ma, bi asmaa'i, ci ay tur, haula'i, matériel yi, in kuntum saadiqina, bu fekkee li ngeen doon wax dëgg la, xamal leen ma matériel yi ma fi teg. Qaalu, malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, qaalu, ñu daadi tontu ne subhaanaka, sellate ñeel na la, laa ilma lana, ñun amuñu expérience bu ñu mën a xamee, illaa ludul maa la nga xam ne allamtana, yaa ñu ko xamal, innaka yow Yàlla, anta yow dong, alhakimu yaa xereñi, alalimu yaa xam. Yàlla ne waa kon léegi mën ngeen a toog. Ñu daal di toog. Mu ne ko Aadama jógal taxaw. Aadama daal di jóg taxaw. Sunu borom ne ko qaala yaa Aadamu, e yow Aadam, yaa ci des, anbi'uhum, dama bëgg nga xamal leen, bi asmaa'ihim, ci turu matériel yi ma exposé. Aadama daal di jël parole, commencé leen wax lii mooy bool, bu ngeen ko gisee ngeen xam ne mooy bool, marton ngi nii, lii mooy dàll, lii mooy mbaxana, lii mooy lal. Mu toppoo ko noonu, toppoo ko noonu ba mu jeex. Falamma am baahum, bi nga xamee ni jox na leen information bi, xamal leen ko, bi asmaihim, wax turu matériel yi, qaala, ci la waxee moom Yàlla, alam aqul, moo ndax dama leen a waxul woon, lakum, di leen ñeel, inni man Yàlla mineen bind, alamu, xam naa, xayba samawaati, lu fàddu ci asamaan, walardi, ak suuf, wa alama, mu xam maa la nga xam ne tubduuna, feeñal ngeen ko ci wax ji ngeen ma wax, wa maa, ak la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen bi ngeen toogee seen biir, taktumuuna, ngeen nëbb ko seen xol yi. Ndax xam nga bi Yàlla xamaleen wax leen ne damay def Aadama mu nekk ku ma représenté, tontu nañu Yàlla ne ko Yàlla bul def noonu, jël ñu ñun. Yàlla ne leen déedéet, dem leen, après dinaa leen defal benn nattukaay. Biñ demee di xultu ci seen xol ya, ku nekk naan Yàlla ni muy def du yoon. Yàlla ne wa aalamu, xam na maa la nga xam ne tubduuna, wax ngeen ko ma dégg, wa maa, ak la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, taktumuuna, di ko nëbb ci seen xol yi, xam naa lépp. Yàlla ne wa ba tey fàttalikul jamono bi nga xam ne is qul naa, wax naa, lil malaikati, malaaka yi, usjudu, pour ñu sujootal li Aadama Aadama. Malaaka yi nag fa sajadu, nangu nañu keroog sujootal Aadama, illaa ba mu des waa ji ñuy wax Iblisa. Iblis kooku aba, dafa mujj bañ, wastakbara, mu rëylu pour sujootal Aadama, wa kaana, Yàlla ne ma daali koy boole minal kaafiriina, ñu weddi ñi. Kon tabarakallahu, ñu daal di yemale foofu tafsir bi, incha Allah bu nu ñëwaatee wala boog ñu continuer rek, des na tuuti. Mu ne bi loolu amee, wa ba tey fàttalikul xul naa bi ñu waxee yaa Aadamu, yow Aadam, uskun, dëkkal, anta yow, wa zawjuka, ak sa soxna, aljannata, aljanna, wa kula, lekk leen yéen ñaar, min ha ragadan, wa kula, lekk leen, ragadan, cig yaatal ak jàppandi ak xajoo, min ha, ca aljanna, lu leen neex, hay su sietuma, fu leen fa soobee lekk leen ko, waaye wala taqaraba, bu leen jege, hazihi sajarata, bile garab, bu ngeen ko jegee de mbaa ngeen lekk ko, fatakuna, dinaa leen boole, fatakuna, di ngeen mujj nekk, mina zalimina, ci tooñkat yi. Yàlla ne yow sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul bi ma waxee Aadama ne ko dëkkal aljanna, te pourtant deful dara, defagul dara, liggéeyagul dara. Ma ne ko dëkkal aljanna moom ak soxnaam, te awma fenn fu mu leen yemale. Dama leen wax ne lekk leen, naan leen lu leen neex, wakulaa, lekk leen te ngeen naan, ragadan, lu leen neex, min haa, ca aljanna, hay su situma, lu leen fa soob. Wakulaa, lekk leen te ngeen naan, ragadan, ci yaatal liberté, min haa, ci aljanna, hay su situma, lu leen neex. Waaye nag rikk wala taqraba, bu leen jege, hazihi sajarata, bile garab, bu ngeen ko defee fa takuna, di ngeen nekk, mina zalimina, di tooñ. Waaye Fa azallahuma shaytaanu, shaytaane daadi leen dérapé loo, tarxiis loo leen. Fa azallahuma, tarxiis loo no dérapé na leen ashaytaanu, shaytaane, anha, ca aljanna. Tarxiis la moom shaytaane, fexe na ba ñu tarxiis anha, ca aljanna. Fa axrajahuma, ñu daadi leen génne, mimma, ca la nga xam ne kaana, nekkoon nañ ko di ko xéewlu, fiihi, ci aljanna. Wa qulna, ñu mujj leen wax gannaaw biñ leen génne ne leen: ihbitu, wàcc leen, wàcc leen yéen ngeen jurante, baadukum, lenn ci yéen, aduwwun, dañu mujj nekk noon, li baadin, leneen la, lenn ci yéen dana nekk aduwwun, noon, li baadin, ñeel ñeneen. Walakum, ñeel na leen nag, fil ardi, ci suuf, duma leen seetaan, dinaa leen bàyyil, fil ardi, ci suuf, mustaqarrun, fu ngeen mën a sax pour di fa def ak li ngeen bëgg a def lépp, dinaa leen ko fa bàyyil. Wa mataun, dinaa leen fa bàyyil loo xam ne da ngeen ko xéewlu, ilaa xiinin, ba dee dikk. Fatalaqaa, mu daadi daje, aadamu, aadama. Fatalaqaa, mu daadi jot, recevoir, aadamu, aadamu, min kalimatin, ay baat, min rabbihi, yu bàyyeekoo ci boroomam. Fatalaqaa aadama, boo ko waxee kalimaatun ngay wax. Boo ne nag fatalaqaa aadamu kalimatin ngay wax, ndax aadamu bu nekkee faa'ilu, kon kalimaati day nekk maf'ul, waaye jam'u muannasu kii la, jam'u muannas la, kon dañ koy fataawee ci kasara, donte du woon kasara. Fatalaqa, mu dajeek aadamu, aadamu moom ci boppam moo recevoir, min rabbihi, ci lu ko Yàlla yenkel ci xolam, kalimatin, di ay baat. Fa taaba, bi mu ko waxee moom baat yooyu moom aadama, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, wala boog nu mu ko waxate woon, fa taaba alayhi, ba mu tuub, nangul ko tuubam bi. Waaw, zalamtu nafsi. Waaw, fi mu ko waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Waaw kay, daf ko wax, fa taaba, mu jéggal ko moom laahu Yàlla, alayhi aadama, innahu, parce que Yàlla, huwa, moom dong, attawaabu, mooy nangu waakoonu tuub, arrahim, mooy yërëm waakoon ki nga xam ne mooy aji yërëm. Seen mbokk Alioune Sow la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.